Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 26 ci weeru ndeyu koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru février ci atum 2022. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma saxal ci ngëm, Yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubali. Allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yonente yépp maa ci ëpp ñu ma topp ëllëg bis penc ba, te man maay njëkk a fëgg buntub àjjana. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ana aktharu al anbiyaai tabaan yowma alqiyaama wa ana awalu man yaqra'u baabal janna. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 9 simili yu toftal 30 saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal 46 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 46 simili, timis 7 waxtu wu tegal 16 simili, gee 8 waxtu wu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 26 simili, di so 7 waxtu wu tegal 12 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.